Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah. La ilaha.
Ñaanal jataay bii yàlla na woyof toy fa sa waajur wa yeggoon, diggam ak sëriñ bi, diggam ak bokk yi, diggam ak taalibe yi, yàlla na nga ko weesu. Barke maam Cheikh Ibra Fall mi ngi ca wet nag, mi ngi ca kanam, mi ngi ca ginnaaw, di la ñaanal rek. Moo tax mu yónni sëñ Lamp di rakkam ak sëñ Alaaji di doomam ak sëñ Naar di doomam ak njaboot gi mandal ñu ñëw feeñal si seen yéene, waaye di la ñaanal nag. Dañoo bëgg buñ fi bàyyi ko dem ci sëñ Cheikh Madina mu yóbbul ko moom it siyaar bi, waaye sëñ bi ne mi ngi lay siyaare, nee na lépp dana baax, gëm nañu ko de, waaye moom it na ngeen ko xamal ni ko moom day mi ngi toog toogal ko ci kër gi. Moom mooy Cheikh Moustapha, moom mit mooy Cheikh Moustapha, mi ngi fi toog toogal ko fi di liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Modou Moustapha. Yoonu wi nag ni ci sëñ Amdi Xadi doxee, waa kër sëñ Bamba yëpp rafetlu woon nañ ko. Ne la daal mi ngi toog di déglu lépp lu mu war ci yéen, su ko yëgee rek ñëw ànd ak bokkam yi ñëw ci yéen. Nga leen wax sëñ bi it mu ñaanal ko, ndax nag mooy Cheikh Ibra. Waaw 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 waaw, amin amin amin.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.